Sonn wax ci bëri mu ma liggéey wàcc ak sonn di wax ah.
Soof na ma torop.
Abdou, daal ma commandé.
Bu doon wala al commande.
Sànq ba léegi maa fi toog seetaanu ma lii, al ma commande bi.
Non, non, yow yaa ma ñëw fekk ma ne al commande, ma al commande lii ko jox bàyyi.
Dama ko jox
bàyyi. Dama ko jox nit ñi bàyyi fekk ñu seetaan nga ñëw télécommande bi.
Yow xam nga.
Xam nga bu baax moo doon moo jëlee jàpp nga ma télécommande bi.
Bàyyi ñu waay.
Am Yàlla.
Yàlla yaa soof yow.
Abi be déglul ma wax la. Eh, taxawal nii man ma ray man.
Mais kii waxoo ko dëgg, daa nekk gone gu ndaw ci kër gi, doo ko fekk nit ñi seetaan nga al commande pour lan loolu?
Muy bëgg a jommi wala. Yow kii sa morom la ba ngay nekk fii di benn benn teg moom may wax nga naan.
Da ngay wax dëgg, dafa nekk gone ci biir kër gi.
Te danga may tontu nag. Eh, déglu ma fii yow. Yow li ma la santoon si kaw defoo ko, nga toog fii di am looy wax fii. Dégg nga?
Mère.
Wuy ma fii, déglu ma, dama nga def li nga war a def.
Commande bi.
Yow li ma la sant suuf li ma nga def ko.
Lan moo xew sama kër gi?
Yow daa am lenn loo si war a wax.
Déedéet, amul loo ci wax.
Kon noppil. Eh, xam nga laa la yëgul, douche bi dama nga bomb ko. Bombi ko ba mu set da nga fobeere foofu.
Abdou, li la sa tante wax dëgg la ah. Nañ dem raxasi douche bi.
Dégg nga li ma la wax, indi tegal fi commande Yàlla ne ñàkk jom bay bëgg a dee kii benn jom amu ko.
Waxum nga ma commande ba pare.
Eh, kaay yow. Kaay.
Eh, sama papa seetlu naa kii rek lay faral.
Wuyu ma booy, laaju ma la. Yaa ngi dégg, nañ dem raxasi douche.
Ñàkk jom ak caayam bu cëkk gi kii moo ko jéppee. Yow toogal nga seetaan, yaa ngi nii wàcc sonn bay bëgg a dee, xale bu ndaw bi nar laa waxloo ba nga sonn. Maa ngi si biir.
Waaw, baax na.
Dem. Abdou, xam nga lan laa lay xamal Abdou, damaa bëgg nga déglu ma. Abdou, bul tas sa sëyu baay. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Dégg naa ko.
Ndax dégg nga?
Dégg naa ko.
Sa tante suñu kilifa la ñun ñëpp. Bu ne la fa bu ne la raxasal douche bi, raxasal douche bi. Dégg nga? Abdou, damaa toll sama jamono war koo dox, bàyyi ma dox ko ba mu jeex. Su ko defee sa jamono bu ñëwee nga dox ko. Ndax dégg nga li ma wax?
Dégg naa ko.
Sa tante mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Dégg nga? Juutul. Aja. Mos naa koo gis. Jëlal omo bi. Sa tante fee muy sangoo njëkk faa raxas. Mos naa koo gis. Sa tante nekk suñu kilifa ñun ñëpp. Ba pare ngeen nangam ak nangam. Sa yaay dama ko daan raxasal. Di ko fobeeral, di ko baleel. Voilà, fompal ko. Voilà. Gën a la juutu. Gis naa laa gis. Li yëpp jàngat la, yaay taaw, yaay taaw, taaw day taaw lépp. Muñal. Sa yaay bu fi nekkoon kenn du la def lii. Waaye nag situation oblige, il est temps. Voilà. Gën a la fomp fii. Abdou, réew nga ah. Voilà, fompal ko. Ay xaaral ba sa tante wax la nangam nga ne doo ko def. Mus naa kaa gis. Sa tante di ma feebar loo guddi. Voilà. Dolli ndox, dolli ndox Abdou. Lii góor bu raxasee nii ah. Dafa ndox foofu. Voilà. Ok. Def foofu. Voilà. Voilà. Dama xam sa tante guddi gi lu may def. Sa tante di ma yóbbu rond-point ci premier arrondissement ah. Ba pare nga bëgg ma ko yàqal. Voilà, pompal foofu. Ok. Gaaw. Voilà. Xaar ba sa tante wax ko te doo ko def. Non, dëgg sa xool la dëgg. Yeneen salle de bain sax yaa koy fugal. Non, ñëwal ni. Gën a jaaral ni. Sa salle de bain tante bi ñëw ni fugal. Ah, dëgg sa xool yow. Sa xool laa dëgg léegi. Naa kaa gis. Lii laa ko bëgg.
Eh, raxas nga douche ba pare.
Waaw, raxas na ko ba mu set.
Soo paree nga këpp mbalit bi.
Dëgg la. Waaw, dëgg la waaw. Raxasal kii bi ah, boo paree nga këpp mbalit bi.
Kilifa man maa koy lijjanti. Booy dañoo bëgg a def ñàkkal fayda seen tànk naa lay muus te xamuñu guddi gi lan laay.
De Yacine, Yacine, kol bi, sama kol bi, xaaral ma yóbbu Mariama. Mariama. Kaay yow. Géppe man naam tamit.
Tante loolu.
Yow fan nga nekkoon?
Ci waañ bi.
Demal ma ko ñoom Yacine. Maam Yacine xam nga këram. Demal ma foofu nga wax ko na ma jox sama kol bi. Baa doolal na trop moom it di delloo.
Maa ngi dem te ñëw.
Da nga gaaw nag. Jéppee kii waxul ma la xale yi rek. Waa Caat, yaa ngi doog a yeew.
Maa ngi soog a yeew. Ay waay.
Noonu la. Doon amoo. Jàppoon nañ sa àdduna.
Papa.
Waaw.
Man papa dama laa yitte woon lool. Bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi. Yow mi doon kilifa, jëf ji nga xamante ni dund nañ ko, mu jëf ji ñaaw di nga xamante ni keneen bu ne woon dëgg tànkam ci biir kër gi teg ci bëtam dina ko ñaawlu trop. Te papa loolu bëggoon naa ñu wax ci loolu nag papa. Kon te yaay kilifa kër gi. Mënu ma ci waxtaan ak kenn, man dafa ma toog ak yow waxtaan ci ak yow. Loolu nag bëggoon naa nag ñu càmbar ko xool nan lañ ko mën a régler. Donte yow ak sama yaay la. Am na loo xamante ni yaa ko ci war a dox, du man maa ko ci war a dox. Ma ne woon nag naa ñëw waxtaan ci ak yow. Dégg.
Dégg naa la Abdou. Abdou sa yaay gaañu na, man maa fi ne, waaye man dama fay nekk nii rek pour estati, waaye sa tanta fi ne, lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la. Yaa ngi may dégg? Beneen bi ci tegu mooy Abdou, doom da nga ko daan xool xam ni kii bàyyi ma ko jur, waaye Abdou bu ma seetee ba seet li nekk ci man nekkul ci yow. Abdou man ñàkk jom gi nekk ci man Abdou nekkul ci yow. Te Abdou il est temps nga ñàkk jom, ndax jigéen boo ko bëggee da ngay ñàkk jom ci kawam. Yaa ngi dégg? Sa tante ragalu ma ko de, damaa ñàkk jom di sëy sama sëy. Yaa ngi dégg? Ndax sama sëy bi doo ma ko yàqal, ndax dégg nga ma, sa yaay dafa nekk ci kër gi, ma di ko sëyal sëy bu rafet ba mu dem. Kon nag sa tante dama koy sëyal te bul yàq sama sëy. Ah Abdou, bàyyil ba nga am jabar nga sëy sa sëy. Te beneen bi ci tegu mooy Abdou, boo bëggee dégg-dëgg man duma sa morom. Yaa ngi dégg? Soo bëggee morom nga wuti ko. Boo amee ay problème mu kër gi dem ba ñëw fii naan da nga koy da ngay dem sa kër copain yi di ko waxtaani, loolu sa affaire la. Foofu la mata di ne. Ndax bu fekkoon la ngay woote dëgg la sama diggante ak yow, bala ngaa dem ci kenn da ngay ñëw ci man nga ne ma ah bàyyi nangam ak nangam. Comme que yow wóolu woo ma, moo tax ngay dem ci keneen nangam. Te man Abdou sax ma laaj la yow Abdou, yow lu rëy ci man. Sa yaay ba muy laataa moo génn àdduna ba muy sëy fii ku tuuti la woon. Sa yaay ba mu koy takk lu tuuti la, man damaa tuuti. Yaa ngi nii xoolal ni nga toll. Sa yaay xanaa da doon lekk njaxasaan ci àll bi dama ko nëbbu. Goo ma ne maa la jur de, ndax da nga am leel te man oo ma leel. Loolu dañ ko war a lijjanti. Sa leel bi fan nga ko jëlee?
Dama ko war a jëlee xanaa papa nga baal ma de, dogu ma la dem yàlla bu la dee dog. Papa fii kër gi fii bu dee benn gaño la, Moo fi dog te yaa ko war a takk.
Damay dëgg sa xonde boo ma waxaatee affaire gaño. Yow sa morom laa nga naan ma gaño. Abdoulaye, man ngay wax affaire gaño quoi, di ma jéem a humilier. Damay dëgg sa xonde. Yow yaay kan? Sa leel bu xóot bi.
Papa, nga baal ma de, mais waxoo ma ko dara de. Mais waraloo dox yow.
Jugal, jugal, jugal. Mus naa kaa gis. Man ñee laa jur. Taaw laa, caat laa jur. Caat da nga koy xool xam ni yaam la nduru, ndax yaam dafa gàtt, caat gàtt, sa yaay tuuti. Yow xoolal ni nga toll, yaa ngi mel ni mbërum làmb. Man xoolal ni ma toll. Man est-ce que maa la jur? Sa yaay doon lekk njaxasaan ci àll bi, dama ko nëbbu di lekk boolu ci àll bi. Dinaa ko lijjanteeg yéen ba mu saf. May sa bàyyi nga naa ma gaño. Sama gaño gi ni nga ko lijjanti. Sa ndey sax lijjantiwul gaño gi, nga may lijjantil sama gaño gi. Waaw, dëgg sa xoon nga xam. Wooy, dinañu réew. Moom ngaa jëlaale sa baam bi yóbbaale ko de. Sama gaño di nga ko tudd. Damaa énervé wu sax. Booy dañu jeexal sama ku la bàyyi nga lijjanti sama gaño.
Tanta, yaa sama papa kaa leen añ. Abi kaa leen añ.
Waaw. Naan naa di añ. Pusal ne tuuti, pusal ne tuuti. Waaw, dama dafa sa sëriñ. Yow leen añ yéen.
War a réglé seeru taj ni.
Pusal ni tuuti. Eh, pusal ni tuuti. Amaguma kudd de.
Yow lu ñu jëlee kudd te paa bi amagul kudd?
Dëgg la, muñal, yaay taaw. Yoroo.
Mujj.
Yow da ngaa réew yow. Li mooy lan?
Yow maa tey kii moom li mu fi togg dara baaxu fi.
Waaye yow caat mi yow Nga melokaan de.
Yow. Waaye caat mi luy def nii? Ki looy mel ni 3X
Yow yaa yaay déglu ngaan ki lu mel ni 3X.
I.
Ki lu togg lu bon lii nga naan may 3X.
Rus naa sa yaay ah.
Ah, baax na rek jàppoo leen.
Rus naa sa yaay ah.
Amul dara dara.
Ah, rus naa laa ji. Booy yi bëgg a reew sama kaw. Baax na rek.
Waaye yow eh, yow lii lan la yow?
Salaate la.
Yow lii lu muy saf? Yow lii da ngaa xorom ci lii nii ba mu saf nii. Mais mu naan tayuma laa kanamam bu ñeme nii.
Yow lii daa saf xorom, sama xorom dina lekk.
Nga wan ma xool ba xam saf na wala saf. Yow ma jox la sama dépense, heure ma la joxee sama dépense ba ma toggal togg bu baax. Nga dem jël lii xorom ko, kenn xamul lii lan lay nduróol. Ma yow nga naan ma yow moom jàppoon ni sa àdduna rek.
Wuyu ma.
Yéen xam naa ne sa bokkul ma leen yéen sonal ngeen ma.
Sa gémmiñ gi de. Eh, tëjee sa gémmiñ gi, bul wax.
Kanamam bu lewet gi balaa may dee mu naan te yaa fi gën a ñeme nag.
Dëgg la.
Yéen Yàlla ma Yàlla àtteeg yéen.
Dëgg la, dan laa tooñ, yow nga dëgg ko joxal sa dépense nga waay. Eh, yow doo muus rek la nga naan mus naa kaa gis. Muñ leen rek, seen yaay dundul moo tax ñu leen def li. Voilà. Lekk leen di sax xol. Am na loo xamante ne seen ndey lu mu génn àdduna moo tax ñu leen def lii, waaye bu fi nekkoon tey lii du am. Dégg nga am Mariama, dégg nga? Lekkal yow. Yow bu safoon xorom dinaa ko yëg, ndax yéen a ngi nii di war na te man yëguma ci seen kanam dara. Booy dañoo réew. Xamadi may wax caat 3X di am lu muy expliquer.
Papa, lii daal sa xorom. Papa, lii man defuma ko ci de.
Danga ko danga ko danga ko.
Papa, man lii defuma ko ci.
Kan moo ko ci def?
Damaa xam.
Ah, nga ne xujj yow loo ci loo xam ci lii? Am am xorom nga ñu de, xorom nga ñu de. Sa dépense tànk la de, dëgg fa Yàlla. Li ko Yaay nii la dëkkee woon ak man, dama daan xorom rek.
Même ma laal.
Lan? Boo koy laal muy dëgg sa xol. Baal ma laal ko sama bopp. Kaay. Da kaa xorom.
Xorom?
Waaw, yëngu ko.
Sentir ma ko ci lu bari, papa.
Yow doo nit. Yow doo nit. Doo nit. Doo nit.
Ma nekk.
Doo nit. Góorgóorlu, doo nit. Ab dëmm nga, man juruma la. Doo nit de. Laale leen. Yow doo nit de. Yëgoo ko sax.
Moo ko lu bari.
Yëgoo lu bari. Ndax ay dëmm laa jur, yëguma ko. Ay, booy naka de ay dëmm leen.
Kër yoo xam ne kenn mënu fee lekk lekk bu baax, da ngay liggéey ba wàcc xiif ba sonn, doo am loo lekk. Sama yaay dafa war a jénnee nii kër gi, nga wuti mindaan. Ah, restaurant dañu maa miin sax mu ni kër gi duñ joxe dépense.
Mais abi loolu laa du seet.
Waaye lan la?
Mais yow dama la woo ba sonn jotuma la quoi.
Man gàlle waruñoo xam ne man ak yow ñu ngi liggéey, yow xool sax.
Mais dama la woo jotuma la.
Sama ta dama xiif saa yi ma wuyu appel. Après dinaa la woo, demal. Ay yii rek laa bañ quoi, ba mu seen lépp la ñu wax lu ñuy wax waa mère bi si.
Khadija, kaay tëj buntu bi.
Ma jaar nii sax bala ma.
Abdou.
Waaw.
Kaay yow. Waaw. Tey nii demal ko ñoom Ayda seen buntu kër, am na meer buy lal foofu. Yow xool ma fii si li ma lay wax. Boo demee si meer bi jënd ma fa ñaari yaboy ak pataas. Pataas bi war na jeex. Ak pataas, tamaate doom.
Tante, yaboy la.
Yaboy laa la yónni, pataas.
Amoo leen loo yéen lu yaboy.
Ah waa Abdou, yow sa tontu gi mënoo koo bàyyee.
Waaw, waaw.
Su ma waxee rek nga tontu ma. Sa kanam gu ñeme gi. Jënd ma yaboy, pataas ak tamaate doom 100 francs. Yaa ngi dégg? Demal sama weccet na nga ko indi. Ak kaani xeeñ, kaani xeeñ bi war na jeex. Kaani xeeñ 10 dërëm. Boo waxee rek mu tontu ba wér la leelam bu sori bi kii. Maa ko jéppi rek.
Ça va, grand?
Ça va bien.
Ci loo ne?
Ça va, maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Yow de daa mel ni daa am fu ma la xàmmee. Ah, yow noo tudd?
Man Abdoulaye.
Abdou. Yow daanoo jàngee Sim Parcelles?
Jaar naa fa, jàngee naa fa.
Ñàkkul ni kay foofu laa la xàmmee.
Maa nekk de, parce que yow mii sa kanam am na lu ma jox ci am boobu.
Waaw.
Maa nekk de.
Man la Rokhaya, Rokhaya laa tudd.
Rokhaya. Rokhaya men. Non, dafa ndànk. Du Rokhaya moom mënta nekk.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Non, du Rokhaya moom. Rokhaya bi ma koy mujj gis, non, tollul nii Rokhaya moom. Non, non, du Rokhaya moom.
Ah, diggante bi tamit màgg mën na jee gaaw.
Waaw, màgg mën na
yow. Ah, Abdou, yow léegi grand nga de.
Yow Rokhaya ngi nii.
Yaay. Waaw, yow léegi nag école yow Abdou?
Waaw, école day wax dëgg Yàlla moom ba ma fa gëjee moom yàgg na, wax dëgg Yàlla.
Waaw, lu waral loolu?
Non, xam nga rek situation obligée, paa beeg mère bi, xam nga dama leen a war a jàppale ci yu bëri, te boo toogee ci école bi nii, école bi nii yëpp xam nga.
Waaye yow ak ni nga mënee woon jàng.
Waaw, mais tamit
yow xanaa man bu ma nee la bàyyi naa sax yow warulaa mën a benn, ndax xam nga ne man nekkee ma fa woon lu dul sañseeg lu ñor ma dugg ak lu ñorul ma dugg.
Waaw, mais tamit école moom na comme li ma la wax léegi, passe temps la rek, maanaam da ngay toll niveau boo xamante ni parents yi ci jëm boppam sax dañ lay négliger.
Man de damaa jommi sax, yow ni nga mënee woon a jàng.
Ah waaw, mais tamit nag xaw ñu jéem a génn xam lu ñuy lijjanti, xamant mën a dem dimbali jàppale parents yi ci muy teel.
Ah waaw, loolu de baax na, waaye moom sa bàyyi jàng metti na ma trop nag. Man pour man yaa ngi beneen ko, yaa ngi def formation yooyu, ndeke bàyyi nga.
Non, jàng mi
waaye yow côté bii foofu dëkkee fii?
Man côté bii nii laa dëkkee rek, mais dama génn am lu may kii fii nii ci biti nii rek.
Ah Man de daa am Sama benn kër tante bu may seet côté bii, côté bii de lañ ma wax, ma mel lu xaw a réer, ma ñëw di xoolaale nii.
waaw. Waaw, mën naa nekk.
Waaye yow kañ dem ma gunge waale la benn yoon.
Non, bàyyi noonu, yow xam nga nu ñuy def.
Ah.
Da nga may dugal fi sa numéro, après duñ waxtaan.
Waaw, loolu moom du problème moom. Yow moom dama la jox sama numéro moom ndax ñuy mën a déggante sax.
Loolu la ñuy def. Boo wax fii rek ay roqa yaa ngi nii.
Maa ngi nii Abdou.
Ay
Triple rek. Léegi yow kañ dem ma gunge la.
Non, baal ko. Baal ma dem dugg ko si am lu may def, yow bàyyi la nga Non, soriwul, mais baal ma dem rek, xam naa li ma la wax, yow jeeral loolu, yaa ma gën a xam.
Fi nga jëm soriwul. Déedéet, yow tamit xam nga ni tamit man maa ngi
Xam naa li ma la wax, baal ma jeeral loolu, yow nga dem ñëwaat yow.
Ah.
Waaw, mën naa.
Waa léegi yow xam naa fan yi dinaa ñëw sa kër.
Amul problème.
Léegi bu may ñëw rek yow léegi def ma signe.
Dinaa la def signe.
Bu ko defee ma am sa numéro.
Amul problème, ñoo fare yow.
yow Ay waay Abdou ngi nii, waa merci waay.
Nekkal ci jàmm rek. Merci beaucoup, jërëjëf.
Mënoon ngaa bàyyi nag ma gunge la.
Non, bàyyi rek, xam naa lii rek mooy.
Ay yow waa garaw kii ni mu ni woon a jàng mu ni daa bàyyi nii. Man de waaru naa kon de, man sama bàyyi moom samay parents buñ ko yëgee moom jarul ñu may balaame. Kii nga xam ne ay première sur première rek la daan jël. Man de jommi naa. Ah man ma dem wuri ji sama problème.
Yaay, yaay, Abdou de maa ngi ko gis sa mbedd mu taxaw ak gelam bi.
Abdou ban?
Loolu doyul de, mu jël xaalis bi dem jox ko ko.
Ban xaalis bi ma ko jox?
Xaalis daal laa gis mu jox ko ko, xaw ma man xaalis la.
Abdou nga ma wax de.
Moom laa gis sa mbedd ba mu taxaw ak gelam.
Demal ba Abdou fekk ma si. Ak yow Abdou, bu ma la yónnee ba léegi ana li ma la yónnee? Yow kii lu muy mel lax la nii.
Tànn.
Yow laay déglu de, gaawal su li nga yor.
Xaalis bi moo wadd.
Ay waay Samba, tante, xaalis bi moo wadd. Xaalis bi moo wadd nga may wax yow, ma toog fii di la xaar bu ma la yónnee ba léegi nga jël xaalis bi dem sàcc ko, may wax nga naa ma xaalis bi moo wadd.
Tànn, sàcc ma ko de, xaalis bi daa wadd.
Danga kaa sàcc kay, mais ngay jaay dal nga. Eh, sama xaalis génne ko. Sama xaalis génne ko yow, sàcc nga.
Xaalis sàcc ma ko, daa wadd.
Abdou, sama xaalis na génn laa la woon léegi léegi léegi.
Yónnee di boo yónnee ci laa doon dox, xaalis bi wadd.
Eh, diggante bi ma la yónnee xaalis mënu fee wadd. Sàcc nga, sa ndey sàcc la fi nekkee woon.
Tante, yaa ngi may offensé de.
Yow dimbali ma mu naan may.
Tante, yaa ngi may offensé.
Ma ni sa ndey sàcc la.
Dafa ndànk, yaa ngi may offensé. Cër bi ma jox sama yaay, cër boobu laa la jox, moo waral nga yónni ma yónni jigéen, ma bàyyi li ma def dem di la yónni xaalis wadd, nga ñëw nga may dépassé.
Sa yow Abdou.
Loolu may ma la ko de.
Abdou, man ngay dóor.
Wax dafa am fu muy yem, loolu may ma la ko.
Abdou, man ngay dóor.
Dóoru ma la ba léegi, ci wax laa yem. Wax laa def nga ne da ngay jooy.
Abdou ak li
Jooy àdduna.
Abdou, man ngay dóor.
Lan la, lan la, lan la yow?
Abdou, man ngay dóor.
I
Mel ne damaa liggéey lu mel noonu sa kër baay ji bu muy dóor.
Yee, noppi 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 noppi, yow la sa xol sedd.
Mu mel ne damaa liggéey loolu sa kër baay ji.
Yee, déet déet déet, Abdou nag kaay, Abdou, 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 def nga loo xam ne loo xamul. Abdou, kër gi yëpp def nga fi loo xamante ni wax dëgg fa Da ngay déglu ma wax la Abdou, da nga may déglu ma wax la.
Kii dóoru ma ko de.
Li nga def bii moo ci gën a rëy. Abdou, da ngaa yaakaar damaa génn daal nga ne naa jàpp sama tante profité ko, ah laal ko. Abdou, yow, est-ce que nit nga? Sa yaay liggéeyu lu fi liggéeyu fa li ne ba mu fi nekkee defuma ko lii ah.
Waaw, kii dóoru ma ko de.
Loo ko def?
Daf maa yónni bitig ba.
Waaw.
Yónni bu yónni jigéen mu ko yónni morom doomam ju toll ni man.
Waaw.
Mu war maa yónni ma dem ñëwaat dem ñëw na ko xaalis daa réer.
Waaw.
Mu may accusé di ma wax lu ne, di ma dépassé.
Waaw.
Am na loo xam ne waruma ko wax. Ndax dama koo jox cër.
Léegi lan moo tax mu jooy? Da nga kaa laal moo tax.
Ba fi may waxee yow sama loxo laalu ko.
Dooroo ko, yaa ngi ni dóor ko muy jooy.
Parce que lan lay jooy?
Kii ba kii da nga ko jaaral nii. Jaaral nii.
Dóoruma ko.
Oh, Abdou, jaaral nii. Boo laal woon sa tànk, sa tànk dina jooy. Yaa ngi nii gaañ ko. Yow lii du ma la ko baal ah. Te ba ma laa war a tëj. Jàpp sa tànk di ko laaj ci kër gi, loolu xam nga ni ñaaw na trop.
La yow ah way dafa ngeen lii jàmm la jàpp la ci kër gi laala laali métti yi lii dafa ngeen li jàmm la jugal jugal.
Kii moom su ma nekk ak moom ci kër gi dinañ ko lijjanti.
Jeex na tey yow koy loo bëgg loolu moo fi am du ma fi ne du. Waaw Abdou moom est-ce que nit la jàpp sama jabar laal ko.
Mariam. Mariam. Lan moo xew? Sama biir bi mooy metti. Sa biir bi mooy metti. Noppi xaar ma ñëw may la garab nga naan. Mariama, am naanal garab bi.
Ci kanam naa ko naan.
Dinga ko naan?
Waaw.
Naan ko dégg nga?
Waaw. Merci beaucoup.
Naan ko dégg nga?
Frère lan la yaa ngi xalaat rek. Waaye li may xalaat faaw ma xalaat. Ndax dafa am loo xamante ni góor Yàlla mën koo nekkaale sax ci biir gàlle bi, ci surtout fi nga xamante ne mu ngi fa ak papaam ak yaayam.
Dëgg la kay.
Mais dafa am loo xamante ni naay sut. Waajur bu nekk ci kër day yemale ñëpp. Mais sama tante bu nekk ci biir kër gi ñun lu ñu wax bu ñu amee dëgg sax sama papa day ñëw fee jël sama tante ak ci kaw. Kon am loo xamante ni naay sut nañ koy rafetal rek te lii yëpp lépp jeex na ba pare dara desutu fi.
Dëgg la kay.
Mais dafa loo xam ne naay sul quoi.
Mais yow rek yaa war a jël seen responsable daal di génn kër googu noonu. Comme que yow sa papa sa yaay moo ko yilif daa war a génn kër googu daal di dem sa yoon. Is yaa ngi comprendre dafa loolu daal di àndal sa rakk ndax Sénégal mooy pays teranga.
Kër gi moom mënu ma fa génne noonu ndax boo fa génne noonu rek day ndur leneen. Baal ma gën a trouver solution gën a xoolaat beneen yoon mais génn kër gi noonu rek moom day xaw a tiis torop ci man.
Léegi xam nooy def dama ba seen kër la woo sa papa daal di waxtaan ak moom dafa loolu.
Amul problème. Su ma demee naa toog sama papa moom mi nga xam ne mooy sama waajur ma waxtaan ceeg moom.
Léegi maa ñëw dem man damaa xaw a yàkkam dënn.
Amul problème.
Léegi après nañu déggante.
Ok frère.
Saa xamul ni gaan fii du daajukaay wóorul gaan gaaw waaw. Saa yow boobu ma taxaw di la xaar amul fii du daajukaay waaw taxawal taxawal.
Looy jooy? Sànq ba léegi maa ngi romb fii dégg la ngay jooy di sëqat rek lu xew?
Sama biir bi mooy metti.
Sa biir mooy metti lan moo ko war a metti?
Day metti xaw ma ko.
Xam nga lu koy metti?
Déedéet.
Yéen seen biir yi daa gaaw ci li muy metti de lan moo la dal? Naan nga garab suba ak léegi?
Déedéet.
Loolu dina xaw a doy waar de sa biir di metti naanoo garab suba ak léegi. Xaaral ma jéem a génn xool jéem laa lijjanti garab nga naan ndax mu dal.
Séeri boy ah.
Eh téye ma sa loxo yi man.
Waaye yow nag lu waral lii tamit nag ah taamu nga nag bu la lang gi neex nga bëgg ci yokk lu ci bokkul.
Li ma la wax comme que nee nga doo ko def man moom amul may wax ak yow.
Yow kon yow yaa ngi ci yooyu ba léegi ah waaw wuy ma yooyu day jeex nag ah yaa ngi dégg.
Léegi laa bëgg nga gérer ko xale yi laa bëgg ñu génn kër gi. Maa man maa xajatul ak xale yi ci biir kër gi na xale yi génn kër gi wala man ma génn kër gi.
Yow loolu moo tax ma lay teg dama lay tegaat loxo de Dama laa war a teg loxo ah.
Déglu ma.
Non.
Teg loxo bi neex nag. Foog xale yi génn kër gi, man ak yow ñu des fi, kër gi mën a neex.
Déggoo li ma la wax, yooyu yëpp duñ ci àgg. Nee naa la génn naa néeg bi, mooy génne naa booy ci kër gi. Moo danga maa xamee ay caaxaan.
Ah, baax na, mooy sa jàmm de.
Dinañ ma yàqal sama bànneex ak li may daj ci néeg bi yëpp ah.
Soo defee loolu daal tey moom jàppal ni sa guddi moom.
Déggoo li ma la wax.
Dina neex te léegi lañ koy commencé léegi nii.
Léegi lañ koy commencé, nga war sama kaw ma war sa kaw. Ndax bu film bi commencé ba léegi wax dëgg fa Yàlla nag ah bomb yi tàkkagul.
Kon baax na.
Xam nga lan laa bëgg. Ah génneel laxaa bi. Génneel la nga daan génne cuuraay gi jolli.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Bii nag xàmmee nga ko.
Tey laa ñàpp sa xool nag.
Ah yow daal xoolal.
Waaw.
Comme que loolu di nga ko def rek. Tey moom jàppal ni sa guddi dina ala daw.
Déggoo li ma la tey mu mel ni xolol ba ngóor jaayee mbaam mi ne noppi dem.
Ah.
Olof dane ki naan benn ñaata ki naan saam ñaata bokkul waaye mënu da koy jël. Moom Tey déggoo li ma la war a sama kaw ma war sa kaw.
baax na.
Tey laa ñàpp sa xon bëgg bëgg a dee.
Loo xam.
Kaay. Taxaw. Mariama.
Naam papa.
Kaay. Mariama.
Naam.
Umpale wuloo ni kër gi li fi xew yëpp yëngoo duñ ci jaaraat. Neewoon naa leen ngeen respecté seen tànn. Ndax dégg nga ma? Ndax man mii di seen baay dama ko jox cër. Seen yaay ba mu fi nekkee tamit dama ko joxoon cër. Kon cër googu ngeen ko waroon a delloo. Avec kii war naa dóor sa yaay. Ah ah war naa dóor sa tante. War naa jàpp sa tante di ko laal, war na koo def. Xam nga loolu du yoon. Loolu nag moo waral ma jël décision ferme. Te décision bi ma ciy jël seet naa ba seet waaye loolu mën a nekk. Yaa ngi dégg? Damaa bëggoon yow sa bopp nga ànd ak sa rak. Yaa ngi dégg? Ñuus ci biti génn.
Ay papa.
Loolu naa def de.
Eh, yow nit nga. Yow li nga def moom moo ëppale.
Papa génn ñu kër gi ndax sama tànn.
Waaw. Ndax sa tante ci boppam moom mooy kilifa gi. Moom moo fi dogal lu ñu wax loolu la ñuy wax. Lu yow xamoo waaye man xam naa. Te bul insisté ci loolu. Ndax yow boo motoon li nga war a doon sa tante du fi ne. Taawul dara la. Dégg nga Mariama, ñuusal sa jooy nga ñuus ko arrêté ah te nga dugg ci biir.
Ay papa boo ñu génnee fi ñu jëm.
Nga dem ci kii mbalit mi.
Papa xamuñu feneen fu dul fii.
Dama lay ñuus ah. Nga may jooy nii ah.
Papa yaa ngi def loo xamante ni parents yi ñu bëri fii la ñu wutee ak seeni doom.
Waaye kii du ma ñuus waaye kii yow nit nga. Gën jaaral nii nga amati kii. Di la sa laytaay nga romb ma. Mariama yow bëgg nga jooy de.
Ay papa fu ñu jëm.
Xamoo foo jëm nga dem sa kër maam.
Papa xamuñu feneen fu dul fii papa dimbali ñu.
Ba ngeen xamee ne xamoo leen fu ngeen jëm ngeen waroon régler. Di togg ay xorom lu nekk ngeen dugg ci. Yéen poson rek moo leen dese ngeen def moom.
Ay papa.
Gënal nii sa bagage yi bari yi.
Ay papa.
Mariama.
Gënal jaaral nii.
Tante wax ci tante.
Ñaaw maa leen ko yéene si.
Ay tante fu ñu jëm.
Yow jógee fii mu naan tànn bu ma tojee
Ay tante. Ay papa fu ñu jëm papa.
Yow génnal kër gi.
Mariama nan dem.
Génnal eh eh.
Papa ñii buñ génnee damay génn ànd ak
Eh xam naa laa lay xamal. Bul ma fontoo. Bul ma fontoo.
Khadija ba rek ñu dem.
Nga mel ni mënoo ci kaw nit ñi ñi. Defal ni ma la jaaral nii.
Eh génn leen génn leen yéen su ma yoroon cin ba dire leen.
Dugal fii.
Su ma yoroon cin ba dire
Gënal kër gi. Gënal.
Acca génn leen ci biti.
Voilà boo génnul man maay génn.
Papa
Nii la wax.